Technicien dégg ko, xamul li muy wax.
Non, ici c'est la télé. Ici.
Mais kii damay egg foo xam ne moom su koy loxati di koy ay ñoom maam Sidi.
Bisu ñaw.
Non, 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 ay géwél nanu ñoom, ay géwél ay bakk.
Bisu naan Karajo. Di yuuxu naan Karajo.
Waaw, naan ka rajo di kii. Ma ne ko du Bakary Banora de.
Non. Non.
Wallaay du maam Sidi. Mu ne ah way, wax nga dëgg, ñoom caan ak Bakary. Ma ne ko fi mooy école bu mag bi fii.
Non, fii da ngay toog rek affaire yi di la wan.
Non, mooy école mag. Xam nga la moo tax muy école mag bi?
Bisu baax na ci yow.
Maanaam ki moom yëf yi da koo mën.
Ah mais bon.
Macha Allah.
Waaw, déedéet.
Ce sont nos confrères, on les adore, c'est normal.
Ki moom yëf yi dafa mën.
Ça doit.
Léeg-léeg da nga koy fekk ci table ji mu toog.
Yeah, nitu challenge.
Mu am ay maam yoo xam ne doona amoon ay fas, daal di koy tuddee santaane. Ñu ne lan mooy santaane? Ñu ne la nga mën a ca dàq.
Ma ngay tarxiis de, dëgg la.
Papa paasal ma
Am déet, Sofia?
Dëgg la, ay ak ay dëgg.
Santaane aw fas la woon bu ko tudd. Ñu ne santaane lu mu wundu? Ñu ne la nga mën a ca dàq.
Dëgg la.
Tigga aw fas la woon, ñu ne lu mu wundu? Mu ne nag ne ci laay fanaan, waaye bala maa regg nu yeewu ma.
Mais papa, da nga nekkoon fa am solo.
Waaw, muy yar.
Muy sa exemple yow.
Waaw.
Père May Ngoné ne moom ca ba mu ciy toll, buñ ko dóorul woon du baax.
Laa ilaaha. Du ma baax. Du ma baax.
Mais ñaata la ko?
Laajal ñoom Massa Seen waa Pikine, ñoom Bamba Diop.
Waa, attends, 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 non, non, attends, xam nga moom dafa ne moom ca ba mu ciy toll,
Man waaw.
Waaw.
suñ ko dóorul woon ak yar du baax.
Du baax.
Parce que li mu wax
Du baax.
C'est-à-dire xam nga, waaw, attends, xam nga fii waxoon nañ ko fi.
Waaw. Du baax. Waaw, kaab, waaw. Su ma sumee ko ba léegi sama yaram yëpp day kii.
C'est-à-dire mën nga am trois doom te ku ci nekk ak sa façon bi nga koy yaree. Parce que ku ci nekk ak caractère bi mu am.
Waaw.
Am na xale yoo xam ne soo leen dóoree da nga leen di perturber.
Sama nijaay sëriñ dafa daan yar te dafa daan yar te ab yar du jóg.
Yaa naa dóor, attends rek.
Mais li
Waa, xaaral.
Sama baay Omar dafa daan
père wax,
Waa, ah,
yar te ab yar day jóg, te kenn ku ci nekk ñi nga defar baax
père, li
xaaral rek.
nanu.
leen jaw bi nekk Canada la wax, fan ngeen ko teg?
Waa, déglu ma, waa, fi laa jëm, fa laa jëm.
Waaw, ok.
Ça dépend ci caractère u nit ki. Quand boo amee benn doom, da nga koy observer.
Ah.
Observer sa doom nag moo manqué fii Sénégal. C'est-à-dire on n'observe pas ñu ñu jur.
Observer. On n'observe pas.
Te soo ko observé wul, doo xam fan la bëgg a jëm côté jàng, doo xam ban caractère la yor.
Ah, da koy observer. Waaw.
Am na ñoo xam ne boo leen woowee yedd leen rek, rey nga leen ba
C'est vrai, mais faut pas regarder, il faut observer.
C'est vrai, Pape.
ñu bëgg a dee,
Hein?
On est d'accord.
parce que duñ ko defati. Am ñoo xam ne il faut les taper, parce que am na, am
Mais donc yéen Safia gëm yàlla.
Il faut les
na, am
Mais Safia, non, attends, père, xaaral,
taper, da nga leen di dóor.
na benn, am na, am na, damay tourner côté bi, mais am na, s'il te plaît.
dañuy la waxtaan rek. Mais waaw, d'accord. Mais Safia, gëm ngeen ne
Ah.
Waaw,
dóor day defar nit?
Waaw.
am na ñoo xam ne boo leen dóorul du baax.
Bien sûr.
Mais pourquoi les autres ñi nga xam ne dóoruñu leen?
Waaw, amuñu caractère boobu, moom laa la, il faut écoute-nous un peu, écoute-nous.
Mooy ñooñu yàlla moo leen mooñee noonu, kenn du leen laal, yar du leen laal.
Lan mooy yàlla moo leen moo ñee noonu?
Est-ce que bon, peut-être tu nous as
Waaw.
Attendez, man franchement je ne suis pas d'accord si li ngeen di wax ni fii ak
écouté mais tu nous as pas entendu. D'accord nañu.
Ah, mais waa
l'an 4000 man du ma si ànd quoi.
Benn benn
xam loo.
Sa gis-gis la.
Non.
benn da ngay jur ñetti doom.
Safi,
Waaw, attends, man Mata ak Prosper ñu nekk sa doom.
ñaata lañ si rey?
Waaw, defal ndànk rek.
Ñaata lañ ci sauvé?
Rey.
L'exception nga wax, l'exception nga wax.
Ñaata si dee?
Xam nga, waa, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma.
Mais fële dóoruñu leen, est-ce que am na ñu dee?
Li père di wax, c'est valable pour nous tous.
Wallahi.
Ok.
C'est valable pour nous tous.
Nan dem rek, nan dem rek.
Ah, man de yar nañ ma te dóor nañ ma.
Ok.
Yar nañ ma te dóor nañ ma. Te lu tax?
Man xam naa ko ñu yar dóor ko yàq bëtam.
Waaw, loolu c'est des exceptions.
Bàyyi leen exception, est-ce que bu dóor amul woon dina am?
Te dóor bi ak dóorin bi, defal nànk, defal nànk, defal nànk. Am na ñoo xam ne seen yaay ak seen papa, xaaral, xaaral, seen papa buñ leen dóor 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 dóor, du ñu dóor
Dégg nga, gis naa koo xam ne yàlla ko lu bëtam.
Waaw.
ci bët. Du ñu dóor ci bët.
Déedéet.
Parce que non, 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 du ñu dóor ci bët. Y a des gens buñ lay dóor daxaa dañuy am posture buñ
Da ngay tëdd, da ngay tëdd, du tendre.
Mais attends.
lay wax nga jël pour ñu dóor la.
Waaw, tëddal.
Ah, il corrige.
Kooku sa papa la, Safia, mooy li père wax, sa papa
Waaw.
Waaw, moom laa la wax.
am na xel boobu, mais ñaata nit ñoo amul xel boobu?
Waa, déglu ma, waa, déglu ma.
Ñaata nit ñoo dóor lor?
Soo ma dégluwul rek doo ma dégg.
Mais man je pense que Benoît, je
Attends, maa ngi ñëw, Mata. Soo ma dégluwul rek doo ma dégg.
Xaar, bàyyi Safia, ok.
Tu sais, caractère nit ku nekk ci moom, ci loolu ngay sukkandiku pour yar ko. Comme j'ai dit, y a des enfants yoo xam ne kenn du leen dóor parce que vite vite fait ñu perturbé, vite fait ñu traumatisé.
Déedéet. Waaw.
Am na keneen ci biir kër gi, boo ko woowee ci néeg ne ko: "Ah Safia, tey de li nga def neexuma. J'aurais aimé que nga defee nii ak nii ak nii. Bëggatuma gis lii parce que yow doomu diw nga ak doomu diw. Booy defee nii da ngay yàqal sa papa ak sa yaay wala da ngay tuutal sa papa ak sa yaay." Kooku doo toog gis mu defati ko.
Yedd.
Ok.
Am na beneen Safia boo xam ne boo ko woowee wax ko loolu, du la sax faale.
Yedd. Yedd.
C'est-à-dire bu génnee day gën a toj dëkk bi.
Yedd. Waaw.
Ok.
Am na keneen moo xam ne da nga koy dóor ba muy bëgg a dee. C'est-à-dire, waa, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Mais fan la ñu bindee dóor day defar?
Yow, fan la ñu bind ne dóoru defar?
Yàlla bi ko sàkk de bindu ko.
Arrête de me dire dóor du defar. Arrête de me dire fan lañu bind lii. Arrête de me dire fan lañu bind lii.
Ah si.
Dóor yàlla dafa daganal sax si soxna.
Non, ak bantu bale la.
Waaw, mais dóor la rek.
Non, non.
Mais non, non, bu leen yóbbu, ne déplacez pas le débat.
Mais
Fi ñu nekk baax na.
Benoît, fi muy wax, man je pense que battre son enfant lay wax.
Attendez, ma jox la kàddu gi nga dem. Non, on parle pas de battre, il le sait très
Ban bant
Battre,
bien.
Benoît?
Man li Safia di wax laa wax ma
battre.
Moo la gën a xam ne battre.
baal.
Doom bëggul, peut-être xanaa bëggoo wax, day wax ni bu ñu duñu violenté
Non, non, non. Mais dama ne
Mais Benoît, xanaa Benoît,
doom.
pourquoi ñuy dóor?
ban bant bale ngay kii lan la?
Ma ne pourquoi ñuy dóor? Dóor, pourquoi ñu bëgg ko incriminer Sénégal ne dafa bokk si lu ñu yar si ay certains Sénégalais?
Parce que dañ ko yaree ay nit mu marché.
Am na ñu mu defar de.
Am na ñu mu defar de.
Parce que jël leen ñaata
Dañ ko yaree ay nit mu marché.
Am na ñu mu defar de.
nit lañ fi dóor, ñu jëlee fa dërkiis, ñu jëlee fa seen yaram yàqu, ñu jëlee fa
De
Mais ñi muy
dee.
Dëgg la.
defar benn, ñi muy defar ñoo ëpp.
Man
Mais non, mais kan la defar?
Mais
de moo ma defar.
Dóor mënul defar.
man je trouve que dóor quand même mën na nekk dernier recours.
Recours.
Waaw,
Dernier recours
Ben oui.
waaw,
mën nga ko def.
Mais un recours quand même.
Ben oui.
mais moom lay doon.
Mais pour man, à la base, éducation.
Mais Mata, kan mooy jël sa doom ñëw rek kiri kiri rek nga dóor ko bi muy bëgg a dee?
Éducation.
Jàpp rek di dóor nii.
Éducation.
Dernier recours lay doon.
Waaw, mais franchement li amoon puni, mais nañ la puni.
Éducation, waxtaan la, yedd la. Mais ñun puni nañ ñu, puni amatul. Da ngay nekk ci jotaay, ñun la defal nii, nga teg sa baaraam sa fii.
Waaw, man foofu laa tàmmee lii.
Bu wàccee, ñun la defal nii.
Mata, tu
Fa laa ko
Loolu amatul.
as des enfants, tu as des enfants,
tàmmee sama maam. Oui, barke
J'ai des enfants.
tu as des enfants.
borom Tuuba daan naa ko def suba ba
J'ai des enfants.
Papa, xaaral, tu as des enfants.
añ jot.
Xale yi léegi boo leen waxee au coin.
Su ma añee ba pare ma ñëwaat fekk doon lay caw kàcciri di la caw kàcciri ne la nii.
Xam nga ñun papa, xam nga ñun suñu parents yi dañu doon wax au coin wala à genoux.
Fa laa jëlee lii. Lii rek.
Nga dem à genoux, da ngay wéet.
Waaw, wala ngay pompe.
Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati, doo sañ jël.
Waaye xale yi tey da nga leen ne à genoux, ñu wut foofu lu ñu fa fooyee.
Waaw.
Lan mooy à genoux?
Da nga leen di fekk ñuy épanouir ci à genoux bi.
Parent bi moo ko surveillé wul.
Mais pas surveiller.
Si
Ba à genoux à
Coin bi nga leen il n'a rien compris.
sa papa bu la ne woon à genoux si ruq ba fële, fa ngay à genoux mu toog,
waaw.
Tu n'as pas compris.
jógul dem. Mais boo ko ne à genoux foofu moom, yow nga bàyyi fa xale bi jóg di dem waxtaani fële fekk xale.
Mais loolu amul sens benn.
Non, si non, man
Tu te punis toi-même. À genoux sa doom ba pare ci loo xam ni
Waaw.
déedéet, non,
yaa yow yaa ngi moom a yam di. Waaye benn, arrêté leen tamit.
Wax na dëgg ni.
Ah waaye benn, bàyyi ma waaye yow tamit.
man je me rappelle su ma defaan dara,
Waaw.
Mais foofu y a plus de correction.
Waaw.
góor gi sàmb ko ne ma Benoît
Gis nga paa yooyu nga wax ñoo jàkkaarloo ci yow.
Joal, je me rappelle.
xat.
Leer na man ñii wañaar sa nopp yow ba mu sens mënoo ko compter yow.
On se calme, on se calme, on se calme.
Non, dama ne man non,
Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga ne ni nga mel nii ay yow mu dëgër bopp mi, xam nga ne yow si kon nañ la ba tàyyi yow.
Non, benn dóor nañ la. Benn dóor nañ la. Walaay dóor nañ la.
d'accord na, d'accord. Waaw, bàyyi leen ma wax leen,
Walaay Baye Samba Koor dóor na la.
Bon ah
dóor nañ ma.
Walaay Baye Samba Koor
voilà.
Waaw, bàyyi, non,
dóor na la.
Alors
Kii.
d'accord na, mais dama ne
ba bu ñu nax yow tamit.
Waaw,
Waaw.
Waaye benn doom bu góor di
bu ku dëgër bopp a ngi nii.
nous en tant que Sénégalais et en tant que Africain, pourquoi ngeen bëgg ma gëmloo ne ko dóor dafa war a bokk ci yaramu doomu aadama pour
Oui. Oui. Waaw.
waa léegi
Parce que day defar.
kooku baax? Mais on peut waaw,
léegi dama lay laaj benn question.
Mën nga yar te doo dóor.
Benn boo amee doom bu góor mu nekk ci
waaw,
Mënul nekk di
koñ bi.
ak jigéen yëpp.
Waaw, man góor laa lay jox exemple, looloo ma neex, exemple boobu moo ma saf,
mënul nekk de nga yàq doo dóor ak li ngay yàq Yàllaa leen di baax.
Waaw, góor, ok, d'accord, waaw,
doo ma forcer. Nga am doom bu góor mu nekk ci kër gi. Yaa ngi koy tere.
waaw,
Tere nga ko tey ne ko je veux vraiment pas que boo génnee ci mbedd bi di def par exemple mag bu la rombee ngay football dóor ko ballon bi.
Ok, détail, ok,
C'est des détails yu am ci kër gi, dañuy ñëw woo la ne la sa doom bi laa romb léegi moo ma dóor bal bi ci kanam.
ok.
Ku ko mag nga tere ko benn yoon ne ko bu ko defati.
Wala tuur na sama ceeb bi.
Mu ne la waa papa dootuma ko defati. 2 jours ñu ñëw plaindre de la même chose et il le fait à une personne bu nga xam ne mag la. Su ñëwaatee, attends, su ñëwaatee nga ni ko waa waxoon naa la bul def di xam nga bee da nga wax calmement, bee bu ñëwee da ngay xaw a yuuxu tuuti, dëgëral sa baat et tout pour mu xam ne ragal nga.
Naka laay réagir?
Troisième fois bu ñëwee da ngay yuuxu ba kër gi di riir, da ngay teg pression ba mu xam ne su ko defaatee quatrième fois bi da nga koy dóor.
Lu tax ma koy dóor?
Ah, foofu nag xeex jot na. Da koy dóor.
Xam nga tax nga koy dóor?
Bu ko defee première fois ba laa koy interdit, dootul génnati.
Waaw. Waaw, déglu ma, ça dépend.
Je le prive, dootuma ko, li ma ko doon may dootuma ko ko may.
Mais oui, mais ça dépend. Bu dee loolu mooy loisir am, bu dee loolu mooy loisir am, mënoo ko interdire.
Non, non, si, si éternellement, si, si.
Droit bi nga xam ne sa doom moo la ko am muy loisir, yaa ngi ko koy xaj.
Yow dañ xam nga nee nga yow jigéen nga, dañ la daan dóor. Man Yàlla ñaari bant la ma may yu jigéen.
Mais kii yar na gune, kii Sophie Gueye mii yar na
Waaw.
Prof, Yàlla ñaari bant la ma may yu jigéen.
gune.
Kenn ki am na 24 ans.
Oui.
Kenn ki mi ngi soog a am à mes côtés.
Elles ont toujours vécu à tes côtés.
Mais après dañ dem.
Waaw,
Mais musuma yëkkati.
Mais dafa am âge pour def ay bêtises, dafa am âge pour def ay bêtises.
Mais j'étais avec leur maman, ñu doon def ay bêtises. Seen yaay moo doon wax yenn ba yëkkati baat, ma ne ko xale man bugguma ku koy yuuxu, xale bugguma ku koy saaga, xale bugguma ku koy dóor.
Waaw, tes enfants.
Je ne les musuma leen dóor te maa ngi sant Yàlla si nu ñu.
Voilà. Caractère bi ñu am la, caractère bi ñu am la, c'est-à-dire Benoît su waxee ak ay doomam, doomam dañuy reculer. Mais am na ñoo xam dañuy wax seen doom di gën a avancer.
Mais comment se fait-il que man Benoît ma mun wax ak sama doom mu dégg ma, que keneen mënul wax ak doomam mu dégg ko?
Ils ont pas les mêmes caractères.
Doom bu jigéen yaay koy dóor ba màtt ko.
Nañu bàyyi keneen di wax.
Ah ah,
Doom bu jigéen yaay koy dóor ba màtt ko.
Parce que yéen ñaar yéen a bokk.
sama jabar musul dóor samay doom.
Non, waxuma sa jabar yow. Dama ne doom bu jigéen
Non, damay joxe exemple.
On laisse Mata ñu ñëw
yaayee dóor ba màtt ko.
Mais yar,
ba màtt ko.
côté bi, vas-y.
Mais attends,
mais Benoît,
Kay.
Ba màtt
dama koy rejoindre si xam nga lan, yar du
Oui, Mara.
doom bu jigéen.
yar. Yar du chicotte.
Yar
Oui.
Yar waxtaan la.
Laa ilaaha illallaah.
franchement.
Doom bu jigéen am na gune yoo xam ne doon daan xëy rek jël ak fulaar daal teg seen bopp doon leen a wat.
Yar waxtaan la, yar échange la.
Dóor ba wat la.
Mais gis nañ fi ñu sàcc, ñu jël xal teg ko seen diggu loxo lakk leen.
Am ñoo xam ne dinañ leen kaani ba doonuy booy 3 fan, une semaine doon koy booy.
Mais c'est des violences qui peuvent traumatiser les enfants, ñu topp leen à jamais.
Ay violence la quoi. Les enfants
Donc pour man war nañ defaraat formule bi, waxtaan la.
Ñu leen di laabee ak xorom, ndox ak xorom ñu leen koy raxasee.
Sa doom à bas âge, sama doom bu am 6 ans, dama ko fekk muy jouer foo foo toute la journée, ma woo ko, ma ne ko bébé, mu ne ma naa, ma ne ko toute la journée laaloo sa cahier, sëy la nekk.
Gune danga koy kaani.
Mu ne ma non, pourquoi? Mun ma parce que je n'ai pas d'exercice.
Ouais.
Ma ne ko amoo exercice, mais defaatal exercice yi nga xamante ni defoon nga ko. Du yow yaa waxoon ni da nga bëgg jàng bu baax pour boo màggee jëndal ma kër ak oto. Nga yaakaar à ce rythme di nga ma jëndal kër ak oto. Yow naroo ma jëndal kër ak oto.
dugg na si xelam.
Ah franchement, man moom tey moom kontaanu ma si yow.
Caractère. Écoute là.
Parce que toute la journée jëloo sa cahier, je suis vraiment déçue.
On écoute.
Mais boo gisee nu ma nee nii sama kanam, D'accord maman, je suis désolée.
Voilà.
Arrêté na li muy def si saa si, daw na. Parce que yaa ngi inculqué ci moom jom.
Jël kay.
Très bien.
Doom boo ko juree da nga koy respecté, nawloo ko.
Te
Même bu
Waaw, waaw,
nawloo ko.
dee 3 ans la, même bu dee 2 ans.
2 ans.
waaw,
Am na ñu nga xamante ni ñuy jur doom duñ ko jox cër, dañu yaakaar moomeel la te
waaw, waaw,
Moomel la.
dénkaane la.
waaw,
Billaahi.
Nit da nga koy respecté même bu dee yaa ko jur.
Waaye dëgg naa dëgg dëgg.
waaw,
Nga waxtaan ak moom comme bu fekkee nit la. Sama ay doom ba damay génn war a liggéey,
Da ngay jàng si nit.
waaw, waaw,
duñu jooy. Damay ñëw toog waxtaan ak ñoom. Am na ñu koy tere sax, ñu naan la sa doom booy génn muy jooy toogal,
waaw.
Toogal.
nga tàggu ko ba mu nangu nga soog a dem.
Nangu dem.
Da ngay toog ak moom nga ni kaa bébé man damay dem kat liggéeyi, su ma demee liggéeyi lii moo tax may dem liggéeyi pour lii ak lii ak lii la.
Dëgg la. Je dois faire ceci et cela.
Billaahi.
Les enfants ne sont pas bêtes, duñu xam mots yi ñuy utiliser mais dinañ ko
Dañuy comprendre.
Comprendre.
comprendre, duñ ko mën a wax, duñ ko mën a waxaat. Mais ñun dañ jàpp ni xale comme xale la rek, duñu muus wala duñu intelligent.
Duñu comprendre.
Du coup dañuy yuuxu wala ñu saaga, bàyyi li tu expliques.
Mais on est d'accord qu'ils sont pas tous pareils.
Waaw,
Ils ne sont pas tous pareils, à des exceptions.
À des exceptions quoi.
Tu as deux enfants et j'en suis sûre que ñoom ñaar bokkuñu
Mais nii boo ko
Bokkuñu caractère,
caractère. Ah.
mais fii ngay jëndal xale jouet ne ko bul yàq
bokkuñu caractère. Kenn ki
Mais
jouet bi.
da koy yàq.
benn rek nga wax de, benn nga wax.
Fii ngay jëndal xale. Li leen waajooju wax Canada dégg leen ko de.
Mais ñun.
Fii da ngay jël jouet jox ko xale bi.
Ma ne soxna si,
Mais bàyyi ko moom war na si def lu ko mais na ko ne bul yàq jouet boo ko yàqee. Xam menacé nga xale bi ba pare te jouet bi yaa ko fi jëndal.
soxna si, soxna si, soxna si, benn nga wax boo xam ne nangu naa te ñett la ba ñeent yoo xam ne sooy yar danga ko war a dugal ci gone gi te gone gi da ko war a am par force.
Beaucoup de parents font ça. Te loolu du yoon. Ah yemuñu. Ah tu as raison tamit
Jom,
Waa jom ak
kersa ak yar,
ak yar.
non, déedéet, jom ak fit.
respect. Mu am fit.
Waaw,
Fitu lan?
gisoo ay ragal yoo xam ne dinañu am ab xaalis, doon kilifa, doon lépp, waaye dof dof loo dof dof loo dof dof loo, ñàkk fit, ñàkk fit, ñàkk fit ba ku jóg daw dugg leen, ndax ñi juróomi mbubb la.
Fitu lan?
Su solee ñeent yi ba ca kaw mu di ko duggee ci biir doomu aadama yi ak di dox ay soxlaam ak di lijjanti ay mbiram, mi ngi tudd fulla ak fayda.
Traumatisme day dindi loolu ci xale.
Waaw.
Su dof dof loo ba nu summi ko, yeneen ñeent yëpp mën nañ koo summi ba xawi ko ba def ko aw rey neen,
Yëg nga lool.
Maa la wax lii.
muy fulla ak fayda. Déglu bu baax li ma lay wax. Xale bi war nga koo jox fit, mu am fit, ndax dina toll foo xam ne riposte day jot. Ndax am na ñoo xam ne doonte konte soo doonoon sëtub alayhi salaatu wasalaam sax, ci yow nanu gën a aay, ak ci sëriñ si, ak ci kilifa, ak ci borom daraja, ñooñu nanu gën a mën a toroxal. Su boobaa amul fit riposte. Yonent bi yàlla dafa dem ba ne ko nag riposteel, borom fit a koy def.
Dëgg la.
Ñu ne ak ngor, ñu ne lan mooy ngor, Sofia? Ñu ne wéet gore, wéetaliku gore. Kon fit moo lay may la nga nekk, nga nekk ca te kenn mënu caa jëlee sa tànk. Loolu fit moo la koy may. Fa nga dëgg sa tànk kenn mënu ci la caa jëlee. Ku dem fa la lay ba, ku ñëw foofu la lay fekk.
D'accord. Ok, il s'appelle Mansour Cissé. Nee na moom, nee na moi j'ai une cicatrice au niveau de l'épaule. C'est ma mère qui me battait jusqu'à me mordre parce que je volais de temps en temps de l'argent ci moom.
Oui, oui, je volais de temps. Oui, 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 oui,
Depuis lors, je n'ose plus toucher un franc d'autrui.
oui, oui, oui.
Donc yar dóor am na ci solo.
Waaw, waaw, benn waaw.
Mais Safia, Safia,
Bon, waa lakk nanu lakk jël kuddu tàngal teg ci loxo.
Papa, xaaral rek, on en discute, waaw.
Safia, balaa muy egg ak moom ci matt boobu, dafa am fu mu war a dooree.
Mënoon na ko yeddee neneen. Matt boobu.
Mat dóor ba mat waaw,
Sa doom à bas âge, maanaam ñëw na nii, jubal na ca téléphone bay yëkkati, ma ne ko tegal, c'est pas à toi.
waaw, waaw, d'accord.
À
Du pour yow.
À bas âge.
bas âge, bu yëkkatee lu mu moomul nga ne ko moomoo ko.
Moom moo ko teg.
Bu jubee saagu jàmbur nga ne ko saag bi moomoo ko, duñ ko laal. Loolu boo ko teelee inculqué ci boppam ak fu mu mënti dem, lu mu
Xale bi du laal.
Waaw,
fekk lu mu moom du ko laal.
Du ko laal.
waaw.
Mais da ngay dem,
D'accord, ça c'est ce que tu inculques à l'enfant.
da nga ko koy inculqué, mais
Mais attends, on y va doucement. Comme ça c'est nekk comme ça ñi ñuy seetaan ñu mën ñu topp. Li ngay inculquer nit dafay fekk li nekk ci moom ba pare.
Dafay fekk.
Caractère u nit ki.
D'accord, caractère am nag.
Mais xale bi juddu
Caractère am, c'est très important. Attends, attends, attends.
Xale bi kan mooy def caractère si moom?
indaalewul jikko.
Xale bi kan mooy def caractère si moom?
Non, non, je parle de caractère.
Waaw.
Waaw, xale bi kan mooy def caractère si moom?
Xaaral, je parle de caractère, je parle pas de jikko. Caractère laa wax.
Caractère.
C'est-à-dire yenn saa yi nga am doom mu am un mois, 2 mois sax nga xam ne kii lii mooy caractère am.
Pros mën nga ko def sa doom?
Kii da nga koy wax liir boo xam ne dafa ñàngal rek wala lii wax dafay wex rek kii dafa neex deret.
Doom day judd wex. Doom day judd wex xat.
Déglu rek mata, maa ngi ñëw.
Saf, yaa ngi juum.
Doom day judd wex xat.
Attends, maa ngi ñëw ci yow.
Kan moo def wextan boobu ci moom?
Non,
Xaaral rek.
Yéen yéen.
yaa ngi juum.
À un mois yaayam du nelaw, baayam du nelaw.
D'accord, mën naa juum. Mën naa juum, mais ci gis-gis la ñu nekk.
Mais attendez
À chaque ku
Waaw.
attendez, bàyyi leen yooyu waay.
nekk di défendre ay propos. Xam nga l'enfant, comme tu dis, disque dur boo xam ne la, c'est vierge.
Pros ak may rey quoi.
Vierge.
Li nga def ci moom rek mooy nekk ci moom. Mais n'oublions pas un truc, les gens, les enfants nii ay comédiens lañu. C'est-à-dire li nga foog ne yaa ngi koy def ci ñoom, da leen di neex ñu jël ko, neexu leen duñ ko jël. La preuve, Am na yoo xam ne da ngay def, da nga leen koy tere bu baax à la maison, ils le font bien. Je touche pas, du ma laal téléphone jàmbur, du ma laal yëfu jàmbur et tout. Boo demee, buñ la woowee école rek da la sa doom yaa def, tu as envie de mourir. Parce que li nga ko defaloon yëpp, c'est comme si c'était zéro.
Bokkul loolu, xale bu la ragal.
Mooy Falaa jëm, mooy Mooy caractère bi nekk ci moom, c'est-à-dire mën na am lu nekk ci moom, lu ndaw loo xam ne, lu sew loo xam ne si tu l'observes pas, tu peux pas savoir.
Xale bu la ragal. Boo taxawee. Mën na la échapper.
Peu importe li nga ko koy inculquer ak li nga koy inculquer, mais soo ko observé wul, caractère am da lay raw, te caractère am su la rawee, ci ay dóor ngay mujjee, parce que xam nga lu tax?
Daf lay échapper.
Da nga naan def naa lii ci moom, def naa lii ci moom, lii yëpp maa ngi ko doon def ba mu teelee nekk xale, ay 2 ans, un an laa ko commencé, te xoolal nu mu mel léegi.
Mais Safia, bu leen jaawale.
C'est important, c'est observer la personne.
Bu leen jaawale.
Quand on observe la personne,
Bu leen jaawale caractère, loolu c'est inné, ak mauvaise habitude. Bu leen jaawale mauvaise habitude ak défaut. Am na yi nga xamante ni tu nais avec, am na li nga xamante ni ay mauvaise habitude la, jël yëfu jàmbur, tu n'es pas avec. Y a des valeurs bu ñu la ko inculqué wee, que sa papa nekk fi, que sa yaay nekk fi, Si ginnaawam, si kanamam, doo ko def.
Doo ko def.
Maintenant, bu fekkee yow da nga bëgg a apeurer say doom, di leen yar ci di leen tiital wala yóbbu seen fit, boo taxawee duñ ko def, mais boo demee ñu def ko. C'est-à-dire que ñun ñoo war a xoolaat lan mooy psychologie de l'enfant.
Bah oui.
Balaa ngay jur doom, na nga pare, nga xam nan ngay defaree nit kooku. Et encore une fois, l'enfant n'est pas un vase à remplir, mais c'est un feu à allumer.
D'accord. Ah, ñu dem ci Sow. Maa ngi ñëw ci yow.
Mais il faut éviter les mauvaises fréquentations.
Papa, maa ngi ñëw ci yow lañ jógee nag.
C'est vrai, c'est vrai.
Nañ dem ci Sophia, après ñu ñëw ci Prosper.
En fait, je comprends parce que c'est des parents qui parlent, mais suñu expérience bu ndaw bu ñu am ci xale nous permet de dire Ah ouais.
On peut se tromper, hein. On peut être des parents, mais on peut vraiment se tromper.
Attention, hein. C'est-à-dire dire que xale da nga koy yar, di communiquer ak ñoom, c'est la base.
Les mauvaises
D'accord. Mais bu ñu ni ne dóor du ne nga toroxal, du ne nga battre. Je m'explique. Un enfant né clean. Sànq Benoît, da nga wax lu am solo, tu as carrément dit ne waaw, man sama doom nangam. Il y a l'enfant qu'on éduque et il y a l'éducateur. Yow sa ni nga mel day jouer. Ñaata waajur la se, ñaata waajur ñoo sedd seen doom profité ci sedd boobu, abusé de.
Ils sont très intelligents.
Non, abusé de, parce qu'ils savent que mon père n'aime pas que ñu ñuy saaga wala ñu ñuy dóor. Attention, hein. Donc ça dépend encore une fois de ki yar ak ki ñuy yar. Léegi nag gis nga ki ñuy yar, li leen Safia wax, kenn mënu ko toxul. Boo demee sax ci ñi yor xale di jàng psychologie xale, tu as différents enfants dañuy.